Teggin. Wa wasiir ibn ami géñ naa ci jaraafi doomi bay taxam fil maali ci mbir yi kowe. Léegi mi ngi géñ ci Sidina Ali ibn Abi Talib, ki nga xam ne mooy jaraafi yonent ci mépp mbit. Wa mina laali ci ñooñ tasandu lay texe al usara wa jaraaf, ndax ku falu buur ci say jegeñaale ngay fal, waaw, say jaraaf de. Tax na ba mbit moo jàpp ne yonent ca jiitu rek, sooy boo jàpp ne Sidina Ali moo ca topp de. Sidina Ali ibn Abi Talib lam yasidu doliwu ko kasful xitaaye huñeeku muuraay yaqinan xoolu. Ali mooy ki nga xam ne fi mu ne mbir yi àllaaxira Yàlla daf ko sàng, dana ko muri ba ñëpp janoog moom. Mooy bu pencam Yàlla bu xamee ne mbindeef mi jeex na keroog ba ñëpp janoo ak aljana ak safara, nañuy gëmee yëf ya, ndax janoo moom amul werante. Ali moom nam war a mel keroog moom mel na ko léegi de. Balu bayru moom sam su jant la ma Ali di nekk ci moom xitaawun muuraay. Kooku mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ki nga xam ne yonent na ne képp koo xam ne maay sa kilifa rek, Ali ibn Abi Talib ay sa kilifa de. Mandargam gëm Yàlla mooy bëgg Seydina Ali ibn Abi Talib. Mandargam naafiq mooy bañ Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ñenanta ngoog ñooy xulafaa arbaati. Juróom benn ñi ci des nag mooy Talatu ibn Ubaydillah, Hawa Zubayr ibn Hawaam ak Saad ibn Malik ak Saïd ak Abu Ubayda ibn Jarrah ak Abdurrahman ibn Awf. Fukk ñooñu la yonent gàdduloon aljana de. Benn bés toog na ne Abubakrin aljana la jëm, Omar ibn Xataab aljana la jëm, Usmaan ibn Affan aljana la jëm, Ali ibn Abi Talib aljana la jëm, Talhat ibn Ubaydillah, Talhat al Fayyad aljana la jëm, Zubayr ibn Awaam aljana la jëm, Saad, Saïd, Abdurrahman ibn Awf, Abu Ubayda ibn Jarrah, fukk ñi ñoom yonent gàddu seen aljana sallallahu alayhi wa sallam.